Yegg si nañ ci fas yéene cee dalal Seydina Omar Ba. Seydina, ñu ngi lay nuyu.
Abdoulaye, maa ngi lay fay.
Naka suba si?
Alhamdulilah.
Naka yite yeeg yu tey?
Wa tawatoon naka aljuma ji?
Ça va, alhamdulilah, aljuma ji tabaar fakal.
Ziar bu baax a baax.
Ñu ngi lay fay. Ñu yendoog jàmm.
Di ziar Eumeu Gueye, di ziar Adama Ndiaye.
Ma ngoog ñoom ñëpp.
Thiam. Famara.
Waaw.
Équipe matinale.
Waaw, équipe matinale.
Ay jàmbaar lañ de.
Ay jàmbaar lañu, surtout côté technique.
Kenn amul seen fay.
Ndax ñoom bu ñu.
Parce que fajar moom.
Waaw.
Ku lu ko mën a xëy loo rek jàpp ne jàmbaar.
Aha, ma ngoog.
Parce que du ku nekk moo mën xëy fajar.
Te ne de.
Waaw, moo tax des fois ñi ko xam dañ lay jox ndàmpaay ci loolu.
Ndàmpaayu fajar.
Waaw, ndàmpaayu fajar.
Am na ci solo.
Guddi 2 heures yi moom, ku la koy xëyloo daf la war a jox ndàmpaay.
Ci lu wér.
Waaw.
Ci lu wér.
Parce que booy xëy, parce que booy daanaka booy xëy yaa ngi xëy ci guddi.
Way, ci guddi. Ndax ku yeewu 3 heures Yaa ngi gont.
Bu dee ngoon yaa ngi ay gont.
Fanaan.
Fanaan.
Ah oui. Jaajëf, bëggoon nañu xam nag li xibaar yi fanaanoo ak la mu yendoo démb. Walf Quotidien moom la xëyee, Seydina Omar Ba.
Waaye yéen kaay gii di Walf Quotidien dafa xëyee dellu si waat ci lu jëm ci radiation Ousmane Sonko jëm ci liste électorale yi. Juge bi nag mujjee naa jox dëgg kii di Ousmane Sonko, sàkku daal ci ñoom ñu réintégré Ousmane Sonko. Noonu la ko yéen kaay gi xëy fësale. Yéen kaay gi rek, Ablaye, di ñu nettali minute par minute na nga xam ne lu audience bi demee woon. Nekk na audience boo xam tàngoon na lool. Noonu la ko yéen kaay gi xëy fësale. Leen itam loo xam yéen kaay gi Walf Quotidien xëy na ko fësale te mooy tirage au sort CAN 2023. Yéen kaay gi ne neexul bu neex, waaye suñu gaynde dugg na ci pour boo xam ne ni dana jafe lool ci ñoom. Yéen kaay gi ci loolu la xëy amal ab taxaw seetlu.
Ma ngoog, taxaw seetlu geneen, Sud Quotidien.
Yéen kaay gi Sud Quotidien xëyee dellu si waat ci radiation Ousmane Sonko mu jëm si liste électorale yi lée. Tribunal bu Ziguinchor nee nañu déet, nee nañu ñoo lànk, Ousmane Sonko dafay des ci liste yi. Noonu la ko yéen kaay gi xëy fësale. Sabassy Faye mooy dossier bi, mooy juge bi nga xam ne dossier bi moom si boppam kon moo jël dogal daal di réintégré Ousmane Sonko ci biir fichier électoral bi. Noonu la ko yéen kaay gi Sud Quotidien xëyee fësale.
Ma ngoog, yor yor bi.
Yor yor, tribunal bu Ziguinchor, juge bi kon mu jël naa joxe ndigal ñu dugalaat Ousmane Sonko ci liste électorale yi. Loolu yi kon mu ngi am gannaaw ba ñu ko fa rajee boobaak léegi toll na daa nekk ci ay fan. Lu jëm ca procès tey Fatou Fall ak ki alias Falla Fleur, kii di procureur sàkku nañu tëj ko ci 3 ati kaso. Waaye nag maître Moussa Sall yëkkati na ay kàddam daal di ñëwal taxawaay procureur, ndax dafa jàpp ne Falla Fleur kon defu fi wala moo fi di war a tax war a dugg kaso. Noonu la ko yéen kaay gii di yor yor xëy fësal.
Yéen kaay geneen di Source A.
Yéen kaay gii di Source A xëyee dellu soit Ousmane Sonko bi nga xam daanaka juge jël na dogal daal di koy dellu soit ci liste électorale yi lée. Yéen kaay gi neexul ba neexul, waaye bu doon ne jël la état bi Sénégal jël na fa ñaari jël. Noonu la ko yéen kaay gi xëy fësale. Lu jëm nag ci mbir mi ak naka la demee lépp kon mu ngi ci yéen kaay gi di Source A.
Yéen kaay bi di Réew mi Quotidien.
Réew mi yéen kaay ne tribunal bu Ziguinchor, kii di way àttekat bi jël na dogal kon daal di réintégrer Ousmane Sonko, jël na dogal kon daal di koy delluwaat ci liste électorale yi lée.
Yéen kaay geneen di L'Info.
L'info ne juge Sabassy Faye daanaka jël na dogal kon daal di delluwaat Ousmane Sonko ci liste électorale yi lée. Maître Khoureychi Ba doon kenn ci avocat yi lay Ousmane Sonko yëkki ay kàddam kon daal di ñaawlu taxawaay waa agence judiciaire de l'État, ndax dañ jàpp ne Ousmane Sonko def wala war fi tax ñu war koo jëlee ci liste électorale. Noonu la ko yéene kaay gi xëy fësale. Ku ci mel ni beneen keneen ci avocat am di Antoine, moom ma ngay delloo njukkal kii di juge bi leen, ndax dafa jàpp ne ab juge bi indépendant, juge bu mandu, juge bu jàmbaare mooy jël décision bu ni mel ci kanamu état. Noonu la ko yéene kaay gii di L'Info xëyee fësal, Abdoulaye.
Yéen kaay geneen, L'Évidence.
Yéene kaay gii di L'Évidence dafa xëyee dellu soit ci feneen, wax ci équipe bu bees bi nga xam ni président Macky Sall ak premier ministre Amadou Ba taxawal nañ ko. Yéen kaay ne gouvernement bi nag bari na ci ay manquement. Ismaïla Madior Fall ak ki nga xam moom moo di Antoine Félix Diome, yàlla daf dañ leen yëpp méng, dañ leen méng ngoo xam ne ni daanaka Macky Sall la leen di jëfandikoo. Moo leen ay punsi bël, xaw ma punti bël, xaw ma je ne sais pas ni ko gars yi waxee, mais ak lu ci mënti am dañ jàpp ne ay nit lañ yoo xam ne daanaka président Macky Sall daf leen di jëfandikoo, bu ñu paree mu daal leen sànni. Noonu la ko yéen kaay gi xëy fësale. Del na ci ay dossiers yu bari yoo xam ne président Macky Sall jëfandikoo ñaar ñi. Yéen kaay gi xëy dellu soit ci loolu. Leen itamit loo xam yéen kaay gi xëy na ko dellu fësal, ñu bari ñu ngi daan xaar gouvernement bi, ku ci mel ni Matar Ba, Ndeye Saly Diop delluwaat ci gouvernement bi, waaye dañ gis ne président Macky Sall boole wu leen si tax. Yéen kaay gi ne fii ba keroog mu sotti am na lu am na daal lu ñuul lu dox ci diggante Macky Sall ak ñaar ñi. Noonu la ko yéen kaay gii di L'Évidence xëy fësal.
Yéen kaay bi di Stade la mu fësal.
Stade yéen kaay xëy dellu si waat ci tirage au sort Coupe d'Afrique des Nations bi nga xam war dañ ko amal fële ci Côte d'Ivoire. Sénégal nag finalement mujjee nañ xam ci poule bu mu bokk. Cameroun la fas yéene bokkal poule, Guinée ak Gambie. Gambie la fas yéene jouer seen match bu mëcc mu njëkk. Mu nekk nag match yoo xam ne ni mu nekk bu sukkandikoo ci Sadio Mané, dañ jàpp ne mbir yi nekkul lu war a yomb ci man, du doon lu yomb si ñoom. Noonu la ko yéene kaay gi Stade xëy fësal.
Suñu lamb lañ koy jeexale.
Suñu lamb yéene kaay dafa xëyee dellu si waat ci combat yi nga xam ni war naa dox ci diggante Modou Lô ak Ama Baldé. Ñu ngi ko jàpp ni ki 5 fan ci weeru novembre. Yéene kaay gi ne neexul bu neex, waaye diggante bi fu mu toll nii ñagas na. Ku ci mën nag Modou Lo yëkkati ay kàddoom di artu Ama Baldé, xamal ko ne ko booba mu jàngi xeex te xam ne combat bi dina ci xeex par force. Noonu la ko yéene kaay gi suñu lamb xëy fësale. Ama Baldé ne Modou Lo li ko dérangé mooy Ama yéegi may dégg, waaye ne jàpp ne Pikine fa la combat bi di amee, arène nationale foofu la dëkk.
Kon Pikine arène bi dana fees dell. Te mu neex ko mu naqari ko, dina dégg amaaye. Noonu la ko yéenekaay gii di sunu lamb xëyee fësale.
Mangoog Seydina Omar Baye, ñu ngi lay jaajëfal.